Salaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaare yéen ñi safoo di seetaan seen site Africa Press 24. Maa ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm. Tey maa ngi unité 10 seet si ndaanaan bi, ambassadeur u Parcelle, mooy El Hadj Diouf. Bala may def dara, dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare ñu soog a dugg ci waxtaan yi. El Hadj Diouf, maa ngi lay siyaare.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi di siyaare di jox seen wàccuwaay yéen waa Africa Presse 24.
Presse 24.
Waaw, di doomu Parcelles Assainies. Dama ne gars yi abonné leen ci site Baye Fall bi Amdy Moustapha. Ki Parcelles lay teewal, Parcelles rek ko tax a jóg. Kon ak Amdy Moustapha rek non te Africa Presse 24 non te yéen dégg loolu mosul dégg de. Parce que nag man maa daan waxal gars yi ñuy bëri ji, man maa am combat.
Mais loolu moo ma jaaxal nag, ki nga xamante ni moom da daan waxal mbër yi nga xam ne ñooy bëre ji, tey yow nga ne yow yaay takk ngeen bu bëree. Mais loolu pour lan, El Hadj Diouf?
Waaw, pour lan? Parce que nee naa la Parcelle daf ma jaral lu ne, drapeau Parcelle jaral ma lu ne. Tey le promoteur des meilleurs promoteurs muy Mansour Ba dafa tëgg combat bi nga xam ne mooy Franc Eumeu Sène. Bi mu ko tëggee, ku ne xam ne combat yi nag maay yor daan, dama koy waajal. Ma dugg ba biir Pikine def fa vidéo nee na ana kan moo wax El Hadj Diouf sañ te dugg biir Pikine. Tey maa ngi biir Pikine, lamb dama koy teel a waajal. Dugg Pikine dafa samay sarax yi ma njaago or bi yónni, ñëw def ko vidéo dugal ko ci TikTok bi. Benn boy bu dëkk Pikine bu ñu naan Pikine Dakar gis ko tontu ma, mu defaat live, ma dugg ci live am. Parce que nee naan man ku ma dóor 8 heures, 8 heures 30 secondes maa ngi sa kaw, parce que ñoo moom 30 secondes. Am benn gaal bu ñu naan Ndom, dëkk Parcelle tamit unité 12 nekk Italie, ne yéen ñaar seen live bi métti na ba duñ ko def làmb benn yoon. Ma ne ko yéen a ko teree neex, ku xam El Hadj Diouf ku ne xamul ne amul daray arrière. Man jàmbaar laay daw ba dee. Sa waay tamit fekk si ma, ñu jël combat bi. Buñ ko jëlee, ñu defee signature bi place Assane Fall Global Textile. Assane Fall tamit participé si, comme ren Mansour Ba tamit participé si. Nee combat bi non combat dëkk ak dëkk la, combat bi bàyyi leen ma boole ko si combat Franc Eumeu Sène bi.
Kon lii moo waral sa combat Pikine Dakar. Mais lu nga taamu ci Pikine Dakar?
Pikine Dakar nagul sax moom laa waroon bëreel, parce que moo doon bëreel Sénégal wërgal këpp xam nañ ko, du ma tudd turam, su ma ko waxee gars yi xam nañ ko.
Pape Sarr dafa mel ni moom nga waroon a bëreel ci yoon nag, buñ ko tegee ci yoon Pape Sarr nga war a bëreel.
Dëggoo ma de, man li ma leen di wax gis nga mooy El Hadj koy bañ a dégg da nga koy dégg. Pikine Dakar taxuma jóg, dama bëgg kooku noonu nga tudd mu indaale ngembam.
Kan?
Moom bi nga tudd mu indaale ngembam.
Xanaa da ngaa ragal turam?
Dégg ma, am na ñoo xam maa du tudd seen tur parce que dawuñu jàmbaar, man jàmbaar yi laay waxal.
Eh, Pape Sarr jàmbaar la tan.
Yaa ngi dégg, yaa may dégg. Moom da indaale ngembam. Malo Seras, Malo wu Pikine, booy Malo wu Pikine sinapeur na indaale ngembam.
Malo ngay wax de.
Man la Malo sinapeur na indaale ngembam laa la wax. Dambeng seen waxkat boobu di ndekkee bëy na indaale ngembam. Déggoo ma de, am bu Eumeu Sène na indaale ngembam.
La ilaha illa.
Yaa ngi dégg, parce que nag Pikine nag dama fa teg bëgg a teg barrage te Pikine Dakar nee naa la taxuma jóg, dama koy tër ci digg xarnu bi jaar ci yaale Franc, Franc jàpp Eumeu Sène tër ci digg xaru bi. Parcelle ñoo ma yónni te ndam li ndamu Parcelle la.
El Hadj Diouf, slogan bi nga jël, est-ce que du Franc rek la jig? Est-ce que jig na la?
Déggoo ma de, nga slogan bi ma jël, dama mis yoon bi xam ko, yàgg faa dugg rek génn te dara du xew. Te waxoon naa la ko ci combat Modou Lo Ama, ne la gintee cere balde Pikine du ko reeree dafay fande. Moo xaar la ko ci combat Modou Lo Boy Niang, ne la lu mu guddi guddi, lu mu lëndëm lëndëm, bukki du for béy te reeru ngewal gi du am yaxu béy. Moo xaar leen ko ci combat Ama Franc, ma ñëw indaale sama sengoor, ne leen sengoor bi koy daan lii daan Ama ngi nii. Gars yi naan ma lii ay waxu dof la, ay waxu nii ak nii. Bi mu ñëwee stade talal sengoram, damaa talal sengoram, Franc da koo daan ci lu gaaw. Moo tax ma ne sama adversaire kooku daf ma taxul jóg, parce que bu dee bëre maa ko daax, te man El Hadj Diouf daan laa sant. Parce que nag ñaar ñuy bëre dañuy laajte après kan moo daan. Te ñun Parcelle daan moo ñëw dëkk Parcelle.
Mais est-ce que El Hadj Diouf yow du naroo yàq lool noonu nga xamante ni Parcelle mi ngi koy am Pikine? Est-ce que du yow ci waa Pikine ci yow la nar a jaare yàpp Parcelle?
Ah, Parcelle combat bu ñu am Pikine, jàppal na mbëri ñooy bëre, mais man maay kii daan.
Mais est-ce que du lool nga jàpp moo tax nga yaakaar nga dem jëli Pikine Dakar?
Xam nga ñoom Pikine Dakar la ñu wax.
El Hadj Diouf ne Parcelle Sénégal.
Déggal loolu.
Xam nga Pikine Dakar buy desanteeg Parcelle Sénégal.
Waaw.
Te Pikine nekk ci biir Sénégal.
Déggal loolu.
Kon nga xam ne doole yemul, courant du moroomu batterie.
Cey loolu.
Moo tax ma ne ko Pikine Dakar, yow mati sa soxna si na la xoojal bu yëg Dakar ak xewar. Xamal ne yow prix moo la fi bàyyi. Bu ñu ko seqee maa yow ci géew, damay fàcc sa mbuus.
Déggal loolu.
Sa carte mémoire dootul liir. Te su ma paree, nee naa la ni ma la def noonu la Franc Ndiago or bi di def Eumeu Sène, parce que nee naa la 33 10 la woto wuyu la mun ak jaay seddoo tàngul bërëbul option.
Kan mooy 33 10?
Eumeu Sène.
Waaw, déedéet waay nag.
33 10 la woto wuyu la mun ak jaay seddoo tàngul bërëbul option. Nee naa la Ndiago or bi day ndekkee benn mbaam, di añee ñaar, di reeree ñett. Ma ne la bu leen jaawale masse ak force yemul, du ñu benn.
Loo bëgg a wax foofu?
Déggoo ma de, Eumeu champion la, ndaanaan la, déggoo ma de. Waaye dama ne ki feet ngemb gi ci ëtt bi, ngemb boppam, namp weenu lamb, màgg fer ko ku mu taxawal jamono ji, billahi wala kitaab bi, boo ko woowee ci vitesse rek mu wala ci Longchamp.
Mais gis nga Eumeu Sène mag la moo xamante ni néewul kattan de.
Yow est-ce que gisee Ndiago or bi yow?
Gisoo ni mu def Sa Thiès xanaa?
Gisoo premier ministre bi yow, ki ànd ak le roi des arènes incontestable bi nga xam ne nag moom la ambassadeur de la France wuyu si, wuyu si wul président bi, wuyu si wul le premier ministre. Non, non, kan la wuyu si? Le roi des arènes incontestable, l'homme qui se nomme Modou Xarañ Lo, le lutteur qui lutte même en contrôlant d'où côté vient la vitesse du vent, le lutteur ordonné et coordonné que l'exemple de son comportement assure et rassure.
Waay déggal lii waay.
Kookoy Modou Lo Sénégal Lo lamb ji Lo téléphone sax bu ñu la woowee boo décroché naan allo. Sapeur bu ñu amul loolu duñu fay lakk sones bu amul loolu kër duñu togg bay taal te lakk loola boo demee ba gën la fekk loo moo war Serigne Touba ne jala jala loo Ise Kama loo moo war ma leen exlu lamb tey leen ci Modou Lo doomu góor loo ku ko seqal ci géew da lay jooyloo.
La ilaha illallah.
Déggoo ma de, ku am Modou Lo am nag ki nga xam ne mooy le premier promoteur muy kenn di Mansour Ba bopp la jéeri fu mu ne cëpp ñi nga xam ne Mansour ari jarul wax ci di bari xaala gasi moo war a mënaan ak moom cooki ndong la gën a mbong la respect lu koy maye xel mu mbong la moo doon mën a bii combat El Hadj Diouf du ci dégg amba vive rek laa ciy dégg parce que nag ñi nekk sama ginnaaw Assane Fall Global Textile, Assane Fall Paradise de l'Intérieur, déggoo ma de, Thierno Bocoum GP bu wóor bi, Ousmane Dramé nekk sama ginnaaw, déggoo ma, Sallou Mahi Cissé borom oto yi nekk sama ginnaaw, déggoo ma de, laaj ma ak kan.
Ñëwal ak kan.
Ak Pathé Ciss.
Ak kan.
Le joueur équipe nationale.
Déggal loolu.
International.
Ak kan.
Ak le basketteur Youssou Ndoye international, ak Gorgui Sy Dieng ak Sy Getzner ak Parcelle 1 ba 26. Li ma ne El Hadj Diouf Parcelle mooy Sénégal, couronne ci ñun la ne.
Déggal loolu.
Jëf jooju du man maa koy yàq, déedéet, parce que damaa bokk ci ñi ko liggéey, kon tey dama koy yokk waaye du ma ko wàññi.
Mais El Hadj Diouf, est-ce que du yow combat bi lii rek nga ci am wax ji?
Dëggoo ma de, nee naa la bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën, man damaa mën a bëre.
Foo ko teg?
Xam daan.
Pikine Dakar nag laay wax ak.
Déggoo ma de, yow Pikine Dakar, déggoo ma de, dinaa ko soppi Pikine Pout, wan na ko Parcelle mooy jiitu te ñoom ci ginnaaw rek dañuy féetewoo boobu ba léegi.
Déggal lii waa Pikine.
Déggoo ma de, dama fay teg barrage, nee naa la moom taxuma jóg, limal naa la ñoom ñëpp nañu indaale seen ngemb teg.
Mais est-ce que du yow yaa daw tamit Pape Sarr?
Man amul góor gu may daw.
Mais Pape Sarr li mu wax nee na yéen waa jàmbaar du ñëw seen làmb parce que yéen da ngeen a bari wax te da ngeen a soxor, mooy loolu noonu. Ba pare yow nga dévier ko dem jël Pikine Dakar, lu tax mënoo woon a jël Pape Sarr corriger ko?
Promo kenn du ko amee si El Hadj Diouf, gis nga wax gars yi nangul la, yàlla moo koy def.
Loo bëgg a wax?
Dama ko ne il faut avoir ce qu'on appelle la croyance divine envers El Hadj Diouf. Lamb bu jàmbaar tëgg rek, El Hadj Diouf bu yuuxoo rek lamb ji jar na, yàgg na. Kon Déggoo ma de, ma la gars yi El Hadj Diouf la ñu xam international bi, l'homme qui parle français, l'anglais et l'allemand, et quand il veut il peut.
Mais Pape Sarr da cee bokk tamit de.
Dégg nga, par rapport aux autres laa lay wax de.
Loo bëgg a wax Pape Sarr jàngul?
Non, waxul tëppa na ma rëbala dëbba maa ko bu ñu ko seqee ci géew dama koy dëbb.
Pape Sarr ndaanaan la de.
Dégg nga, ndaanaan kulli fadili baa ngi nii, ki xam ne day mbot, day teex, day galgal, day caxabal, day nooju, day xattar bi, day wéyale te bésam nekkul bu muy jëlale, waxuma la jegele Parcelles Assainies ko moom ci laa leen di bëggale. Yow man ngay waxal.
Cey lii.
Maa ngi nii, kuy nëbbul kenn du ko waxtu la fan kenn du ko jeex. Waa jaa ngi nii, borom dëkk bi, borom Parcelles Assainies, ki xale yi bëgg, ki maire yi bëgg, ki paa yi bëgg, moo tax man la Pikine Dakar yow am na combat. Déggoo, mosoo gis stade di fees 9 heures, maa koy feesal.
Yow mi yaay feesal stade ba.
Déggoo ma de, El Hadj Diouf aduna la, waa diaspora bi, ay Salim from États-Unis, ay Ngor Jonn.
Waaw.
Ay ndam borom Italie.
Ndeysaan.
Dégg man ñi may topp a bëri su may lim fi laay nor ba nawet fekkaat ma fi, moo tax man a gars yi nañ nangu ndogal.
Mais bàyyi nga entraîné.
Man Kii entraîneur course loto, course bi entraîneur franc, nekk écurie jàmbaar Wrestling bi nga xam ne mam père ba moo ko jiite.
Moo jaaxal nag.
Yow man ngay waxal de El Hadj Diouf, combat bi nee naa dafa am fu ma ko teg fu leer nañ, parcelle ñoo ma yónni. Yàqamti ma.
Yaa koy def, yaay ambiance, yaay.
Déggu ma de, nee na maay bëree, maay dóor, maay jàpp, maay daan.
Ambiance Pape Sarr.
Déggu ma de.
Ambiance.
Non, loolu dafa nar a garaaw.
Déggu ma de.
El Hadj Diouf, ambiance El Hadj Diouf.
Déggu ma de.
Diouf rek.
Nee naa la El Hadj Diouf jour si El Hadj Diouf bu arbitre ne prip ngeen xam ne El Hadj Diouf mooy bëre, mooy jàpp te mooy daan.
Man avant arbitre di siffler kay laay xaar ambiance bi, man bàkk beeg.
Ak ku lay tëggal, kan mu lay tëggal?
Non, ku may tëgal Ousmane Diagne la. Ousmane Diagne moom mooy tëgal, kii tëgal Talfa.
Lan la créé?
Gumba Ceece Diouf dafay bëre. Gumba Ceece Diouf dafay bëre.
Gis kurunda.
Gumba Ceece Diouf dafay bëre. Gumba Ceece Diouf dafay bëre.
Ay loolu cey bii combat. Barke yonent bi, Pikine Dakar am nga problème.
Combat am na.
Barke yonent bi, non, Pikine Dakar nag dugg na de.
Waa Pikine ñoo dugg ni ruba. Ñaa la géwél bu repee ci xare lu mu jiñ da koy xeeb.
Dëgg.
Ñoom dañoo dugg ni ruba. Te boo duggee ni ruba naa la tegee ni tama.
Cey li.
Boor bu ne wala mu ne naa fu ne te fu mën a cëpp ñu ne du kii kookalee foofaloo foofalee ma leen booy ndànk bi ngay yor ñaar dërëm di jënd ndànk fii la ma fekk. Xam nga ki ngay waxal ak ki ngay bëreel, billaay dootoo ko defati lo nga avance boo xam ne billaay.
Cey parcelle. Parcelle am na bu ne.
Dëggoo ma de, naa la parcelle ay Sénégal, meilleur promoteur bi fi la nekk muy Mansour Ba, borom dëkk bi, borom parcelle, ki nga xam ne il est social envers les parcelles waa à tout temps, à tout instant. Is yaa ngi dégg? Ak kan?
Ñëwal.
Ak Modou Lo, ki nga xam ne couronne ci moom la ne, Di le roi incontestable, ki nga xam ne nag tey jikko ji la.
Loo siré ma ca ndaam.
Nee naa la bu ko kenn tuddati ci ay waxu Covid nag, parce que nag nee naa la moom bi ñuy woo gaay yi, moom dafa jël alalam contribuer ci guerre Sénégal. Moom tey Modou Lo moo war a woote, mais waruñu ko woo ci Covid. Waaw.
Lu tax nga
Parce que dafa jël ay millions contribuer Waaw, tey moom moo war a lijjanti millions yi mu joxe ci Covid bi, ñim ko jox fan lañ ko dugal.
ci Covid bi.
Modou Lo amul lu ko Sénégal di toppee lu dul jaajëf. Nee naa la roi des arènes bu mel ni moom mi ngi soog a am ci réew mi, mi ngi soog a am ci làmb, te histoire da koy bind avec Modou Lo. Moo tax ma ne l'histoire retiendra. Dëgg ma de, parcelle seule sec, amul leneen. Combat bi maa ngi ciy woo parcelle 1 ba 26 nag. Waaw, képp dëgg parcelle tamit bëgg a jàppale El Hadj Diouf si combat bi, mënoo ko gis wala amoon ko jàppale, ma la jox sama numéro 76 927 90 49. Parcelle 1 ba 26, ku nekk rek nag ma wéef 100 francs si combat bi. Loolu laa lay ñaan nga jàppale ma ko.
100 francs.
Parcelle 1 ba 26, ku nekk nag ma wéef 100 francs. Ku bëgg a jàppale El Hadj Diouf ci combat bi, parcelle 1 ba 26, nag ma wéef 100 francs. Sama numéro 76 la 927 90 49. Man El Hadj Diouf bu Parcelles Assainies, man El Hadj Diouf bu Modou Lo ak Mansour Ba rek ñu dem. Dama koy jëli Diouf xarañ da koy indi tiitul loolu. Buñ ko seqee ci géew rek booy dinaa la booy tiituloo, El Hadj Diouf dina la jooyloo. Eh man la rapport Modou Lo. Eh fausse garde rek ma sampaat, nga wax rek ma dampaat, gauche droite yi dem la, jeu de jambe yu bokkul. Gën la xarañ, gën la dégg galañ, ëpp la salañ salañ. Pikine Dakar bu ñu ko seqee ci géew booy di ngeen a ngalañ.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.